Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique série Infidèle. Tey nag mu yemoo ak épisode 18 bi. Dañu koy door ak Buuba. Moom nag gis nañu ni dafa ragal rek ci li nga xam ni moom moo ko mën a arrivé, maanaam rek dafa tiit ci sooram, ba tax nag muy jéem a trouver solution ak Jibril. Buuba nag moom gis nañu ni moom ay conneries rek lay def, te ki nga xam ni moo di Jibril moo ko gën a muus. Waaye parfois nag Buuba yëfu conneries day dem rek ba daal di koy jural loo xam ni arrangement lay doon, wala loo xam ni nag moo koy mujjee protéger. Ñoom ñaar nag ak lu mu ci mënti doon, gis nañu ni seen diggante xaritoo bu dëggu la, ndax fu kenn ki pikiiroo keneen ki naan fay doom. À chaque fois rek ñoom dañuy jàppalante mutuellement, muy Buuba muy Jibril. Ku ci am problème sa morom day taxaw def ko problème mu boppam. Ñoom ñaar seen amitié wuuteeg trop amitié xale yu jigéen yi, muy kon amitié boo xam ni bu dëggu la, ndax ku nekk rek sa morom jaral na la tey la sa bakkan. Ñu jàll ci Buuba ba tey. Moom nag plan bi nga xam ni moom la tegoon ba Jibril yaakaar ni du plan bu baax, mel na ni fonctionné na, ndax rek décidé na rek daal di affronter ki nga xam ni moo di commissaire bi. Loolu lépp nag da koo jaaree ci Tima, ndax Tima dafa bëgg ki nga xam ni moo di Buuba, te Buuba nag xam na ni lépp lu mu bëgg ci Tima rek mën na koo am, ba tax nag jamono ji xalaatul daw, xalaatul def dara lu dul rek daal di affronter commissaire bi, te yaakaar na ni rek dina ci mën a am ndam. Ñu jàll ci Antoine ak Evelyne. Ñoom nag dem nañ ci ki nga xam ni moo di Mbayang, ñu daal di koy xamal ni rek Kate moo leen doon espionné, moom ak ki nga xam ni moo di Ñilaan. Loolu nag jaaxal na ko torop, ba tax nag moom it mu bëgg rek daal di affronter ki nga xam ni moo di Kate, ndax nee na Kate rek da koo bëgg a yàqal. Mu mel ni nag Antoine ak Evelyne, donte nag seen diggante ak ñoom Mbayang neexatul, waaye nag sàmm nañ kóllëre, te it nag xool nañ démb, muy lu am solo, ndax nit ak lu mu mënti demee rek, su fekkee ni jot ngeen a dund loo xam ni teraanga la ci àdduna, kon lu ngeen xuloo xuloo, lu ngeen jotee jotee, loo xam ni lu métti la, boo ko gisee muy dem ci keneen ki, soo ko mënee fànk rek war nga ko mën a fànkal. Te Antoine ak Evelyne noonee la ñu def, ndax ñoom dañoo rendre service ki nga xam ni moo di Mbayang, ndax bu leen neexoon ñu bañ ko cee wax dara, topp seen xol, waaye li ñu def nekk na loo xam ne lu am solo la, te it nag exemple à suivre la, ndax nit donte nag àndatoo ak moom, waaye doon ngeen ànd, kon kóllëre lu jara sàmm la. Ñu jàll ci xaritu Tima yi. Ñoom nag dem nañu daal di attaqué May di animatrice bi nga xam ni nee nañu rek moom moo tax ba Tima daal di ñàkk ki nga xam ni moo di Alu. Loolu nag moom moo tax rek ñu daal di koy attaqué, xas ko ba mu ràpp, wax ko lu nekk. Waaye nag gis nañu ni Anta moom moo ñëw daal di koy jàppale. Mu mel ni nag Anta moom dafa ñëw taxaw rek jël défense ki nga xam ni moo di May. Olof Njaay nag mooy wax naan kii se ressemble s'assemble. Anta ak May ku leen gis sa xam ni ñoom ñoo niroo, ndax capable nañ, te it nag amul dara loo xam ni ragal nañ koo def, ndax ñu wow bët lañu. Ñu jàll ci Bachir. Moom nag dafa fiir ci frère am bi nga xam ni moom moo fa ñëw te Adelaide indi ko fa. Adelaide nag moom moo ko def exprès, ndax xam na ni Bachir mënta supporter di ko gis ak frère am. Loolu nag moo tax mu andi ko fa ngir métital ko, ngir fayu ci lim ko def ci digganteem ak Sofia. Waaye nag gis nañu ni saa bu Adelaide di wax ak moom da koy cax ay baat yoo xam ni Bachir bu dee am na xel dëgg dina xam ne li mu seq ak Sofia, ki nga xam ni moo di Adelaide moom jomb na koo def ci àddunaam. Ñu jàll ci Maysa. Moom nag bañ na ni rek ne du gëm kii di Jibril mooy doomam, ndax moom jàpp na ni mënul am doom ju mel ni Jibril, ndax Jibril du nit ku baax. Ñu gis ni nag gannaaw bi nga xamee ni woo na xale bu jigéen boobu nga xam ni moom prostituée la, bi mu ko woowee ba mu ñëw da koo jàppee rek comme ki nga xam ni moo di Ñilaan, ba tax nag mu daal di koy dóor dóor yu métti. Mu mel ni problème mu Ñilaan ak Maysa tax na rek ba Maysa xolam daal di yàqu, ndax Maysa xalaatul woon sax yëkkati loxo teg ko ci jigéen. Maysa li mu xamoon ci jigéen mooy di ko nabb nabbee, di ko toppatoo, di ko defal lu mu bëgg. Waaye nag Ñilaan moo yàq xolam ba tax tey mu nekk nag le pire des hommes, ndax bi muy dóor ki nga xam ni mooy xale bu jigéen bi amu ci benn yërmande, te nag da ko dóor a dóor a dóor ba xale bu jigéen bi inconsciente. Loolu yëpp nag mu jàpp ni ki nga xam ni moo di Ñilaan lay dóor. Mu mel ni kon moom problème ak Ñilaan tax na mu jaaree fa daal di mere xale yu jigéen yépp, ndax jàpp na ni ñoom ñépp a yam. Ñu jàll ci Adelaide. Moom nag lépp lu mu mën ngir fiirloo Bachir moo ngi koy def, waaye nag gis nañu ni réussir na, ndax ci xaaji guddi la dem néegu ki nga xam ni moo di Momar di frère Bachir bi, nekk fa rek di waxtaan ak moom, di kaf, di ree bay fecc ak moom. Mu xam ni loolu nag neexul ci xolu benn góor, ndax góor dafa fiir, waaye Adelaide da koy def rek ngir won ki nga xam ni moo di Bachir li mu def ak Sofia, fi ni mu yàqee xolam ak ni mu Méttee ci xol te it nag du loo xam ni lu war a mën a nekk la. Mu mel ni kon li ñu naan bandi woyu mooy baayam ki nga xam ni moo di Bachir day naan di nëbbatu, waaye Adelaide moom dañuy fàng fàngaaral won ko carrément li mu sañ a def ak lu mu sañul def. Ñu jeexal ak Abdou. Moom nag gis nañu ni dafa daal di yeewu ci xaaji guddi, daal di xoj ki nga xam ni moo di Mbayang ba muy waaj a dee. Mu mel ni nag Abdou, ni ñu ko déggee muy wax, dafa mel ni dafa retrouver waat ay esprit wam, maanaam xel mi dafa ñëwaat, ndax xamal na Mbayang ni ko lépp li nga nekkee xam naa ko, xaajale ma ak samay mbokk, jël samay alal, lépp xam naa ko. Mu mel ni kon Abdou dafa retrouver waat mémoire am, waaye ak lu mu ci mënti doon rek, nañu leen topp ci yeneen épisode yi ngir am ci lu gën a leer. Waaye laata boobu nag, wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.